Anaconda bu gudd bu rëy. Mais doo yor cucu.
Ah ah déedéet déedéet, c'est ça nag bon, c'est ça, loolu bëgguma koo dégg. C'est ça, kan moo yor cucu ça?
Mais gisoo vidéo bi, ma wan la ko.
Déedéet, da ngaa yor vidéo Ahmed Cissé?
Yor naa vidéo bi.
Li ma def Ahmed Cissé da nga ko yor.
Maanaam vidéo Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Yor naa vidéo bi, tas na ci àdduna bi, yaa ma ko gën a gis. Moomoo bàyyi sa caaxaan yi, génnal ci li nga ne.
Ah déet, man kay gisuma dara.
Mais kañ nga nekk ragal? Kañ nga nekk ragal? Gisoo ko? Bu dee gisoo ko, ma wan la ko, maa ngi ak moom.
Li ma def Cheikh Ahmed Cissé.
Cucu la yor, cucu. Mais nan ngay jaayee àndalaa buri, nga ni àndalaa buri yi nga yor baaxul, nga wëlbatiku yore cucu nag baax na. Nga ni baax na ba pare yore cucu. Xanaa kay balaa ngaa ngandalal kenn, nga ngandal sa bopp ba pare, di jël sa bopp, guddalal sa bopp ba pare. Nee naa la gudd gi ak rëy gi ak dijj gi sama loxo la ne. Nee naa la nga ngëb ngëbaat mu des siddit yi génn mu ñuul kukk. Man mii maa koy def. Li ma man, man kese maa ko man.
Yow c'est ça, yow mi ah.
Li may
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Sasa Saliou. Moom nag jot dootuñu ko présenté ci gundal guddal ak gàttal ak réyal. Moom doon na koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ci plateforme yi. Sasa, maa ngi lay nuyu.
Moomoo, maa ngi lay fay.
Bàyyi ci jàmm.
Maa ngi sant, mais maa ngi nuyu Sénégal yépp. Partout dans le monde, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Di leen ziar. Sasa, tey dañuy tàmbali waxtaan bi yow sa diggante ak Mbaye Kouthia. Kii di Mbaye Kouthia, keroog gis nañ mu laayfal la ni dafa yor say lii motif. Lan mooy problème bi? Te yaakaar naa yaa ngi Mbaye Kouthia juboo ngeen. Luy problème bi, luy seen problème bi ba léegi?
Waa léegi man ak Mbaye juboo nañ. Parce que Mbaye amuñu woon problème bu garaaw, dama ko jaayoon ay produits, génn wax ni maa ko jaay.
Mu
Léegi li ma defoon noonu neexu ko. Après dem na ba jël sama jekki-jekki taal laay fam di ma laay fal, parce que dañu ma Sasa, ma ni ko mu ni ma arrêté di ma laay fal, xale jigéen ñi sonal nañ ma. Xale jigéen ñi topp nañ ma, fi mu toll nii amatuma jàmm, amatuma salaam, fu ma toll sama téléphone yaa ngi sonné. Kër gi ma dëkk dañ maa génne sax, paa bi nee na naa uti feneen. Mu ne ma fi mu toll nii damaa bëgg nga arrêté di ma laay fal. Mu ni ko du ma arrêté di la laay fal, dama lay laay fal ba mu neex ma. Après nag moom tamit mu génn sosal ma. Bi mu génnee daa taal laay fa, man damaa jékki-jékki rek mel ni dañ ma dugal TikTok, kenn envoyé ma ko. Parce que nit ñi gëmuñu ko. Nit ñi xam nañ ma bu baax. Kenn gëmu ko li mu doon wax. Parce que ci commentaire yi da ngay dégg ñu naan kon li ngay wax du dëgg. Ci commentaire yi ñu koy bindal ni li ngay wax du dëgg. Man tamit ma dugg ci live bi, bi ma duggee ci live bi gis mu may live fal, muy wax ni moom dafa yore sama le motif, nee na loolu la yore. Ma ni ko Mbay, mu ni ma ni ko lépp loo am si man si lu bon, lu doy ni tarafatal ay ni, mu ni ma ni ko génne ko, soo ko génnewul baalu ma la ko.
Kon ba yoru say li motif.
Yoru dara, daa toog noonu rek bëgg ma bàyyi ko may ko jàmm. Mu toog di def noonu di ma laay fal, mais dara du si dëgg. Te ay kilifa yu bari woo nañ ko. Ku ci mel ni ay buuse këcëb yéeg na ci live bi. Ak am bongo. Ñeneen ak ñeneen ñëpp ni ko bàyyi li ngay def du nii. Man tamit ma woo ko.
Mais est-ce que nekkul ñooñu dañoo jàpp, est-ce que nekkul dañoo jàpp dafa yor sa li motif moo tax ñu naan ko bàyyi mu set?
Waa ñëpp dañoo ay kilifa woo nañ ko, ñoo xam ne bugguma tudd sax seen tur, ay kilifa woo nañ ko. Mais nekkul ni li mu doon wax noonu dëgg la.
Nekkul li mu la wax dëgg la.
Non, nekkul dëgg. Xam naa dafa toog rek, xamul nu muy def ba gën a génn ci coow li, xamul nu muy def moo tax mu créé loolu, mais loolu amul. Parce que man Mbay soxlawu ma ko.
Léegi yow nga ne ko boo yor.
Man soxlawu ma Mbay. Ku dul Mbay sax man duma la envoyé sama taat ba koy envoyé Mbay. Ku mu manti doon duma la ko envoyé. Waaw, même jëkkër bu may sëyal sax duma ko def, ndax damay sóoraale ëllëg.
Ku mu mënti doon.
Nit boo dee dund da ngay sóor loo xam ne ñëwagul. Waaw.
Da ngay sóor loo xamante ne ñëwagul.
Waaw, nit boo dee dund da ngay sóor loo xam ne ñëwagul. Waaw.
Kon Mbaye li mu la wax noonu yëpp yorul benn li motif, parce que kat gars yi bari ñu ngi naan Sasa mi Mbaye dafa yor li motif, Mbaye dafa yor li motif moo tax nangul wax quoi.
Non, yoru ko.
Yoru ko.
Comme ça moom da doon wax rek lu ko neex.
Da doon créer buzz nii quoi pour wax loolu.
Waaw, da doon créer buzz, mais man ñi ma xam xam nañ ni man duma def loolu. Waaw.
Ne ko suy ñàkk fayda yi.
Man nekkuma si lu ñaax fayda moom moo yow xam nga ma, man liggéey rek laa bëgg, bëgguma leneen.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Dëgg la.
Ci liggéey laa nekk, ci voie normale laa nekk, defuma lu bon, defuma lu ñaaw, ah, defuma daray caaxaan. Man ci liggéey rek laa nekk, concentré wu nag si sama liggéey, bëgg sama liggéey lool. Ba mu jaral ma lu nekk ci àdduna, risque bu nekk dama koy jël ngir sama liggéey. Lu ne laay dégg, lu ne laay gis, lu ne laa ciy jànkoonteel, mais man maa ko préféré.
Yaa ko préféré.
Man maa ko préféré di ko liggéey. Kon lu ma si dégg damay assumer. Luñ ma si wax si sama liggéey bëgg naa, mais ñu taf ma si liggéey moo ma gënal ñu taf ma si leneen moomu.
Da ngay asu.
Man ci liggéey laa nekk, ku ma xam ci liggéey nga ma xam.
Dëgg la.
Damay sant Yàlla nag ndax mënoon nañ ma xamee neneen.
Dëgg la.
Mais ci liggéey lañ ma xamee, damay sant.
Léegi ñu bari ñuy commentaire wala ñu bari ñuy dugg sa live naan da nga vulgaire, sa mot vulgarité yi nga xamante ne moom ngay dégager, xam nga yow dañ la war a arrêté, Mame Makhtar Gueye Jamra dafa war a jug si yow, loolu noo koy déggee?
Mais du ma def dara, xam nga lan moo tax du ma def dara?
Waaw.
Man dama focus ba yàq, du ma déglu négatif. Ba pare kii toog di wax ak Sacha bi toog di liggéey mënuñoo yam, ñooñ du ma leen tontu.
Doo leen tontu.
Man damay liggéey, aw ma seen jot sax. Dèjà man aw ma jotu kenn, sama bopp damaa doy sëkk, lijjantiw ma keneen.
Dëgg la.
Yow mi am jot bay toog di wax ci Sacha, yow loolu yow la concerné. Sacha moom lijjantiwu la, heure bu xëyee mi ngi nekk ci li mu war a nekk. Man ci li ma war a nekk laay nekk heure bu ma xëyee, aw ma jot.
Amoo jot.
Non, non.
Léegi mooy yi nga xamante ni comme par exemple da nga koy faral di utiliser nangam nangam, tey jii amoo ci benn problème ak ses parents ak ay askan week nangam nangam, yow ni nga ko sant rek nga koy waxee.
Aw ma ci benn problème. Am na ñoo xam ne neexu leen, mais garaawul, parce que boo bëggee def benn affaire dina am ñoo xamante ne nii duñu si ànd. Te yow kese moomoo sa bopp, da nga am ay mbokk.
Dëgg la.
Di nga nekk ci dara du neex sa ay mbokk. Mais yow yaay xam li nga bëgg. Ba pare man magum jëmm laa moomoo.
Dëgg la.
Man nekkatuma xale bu ndaw boo xamante ne ni dañ ko naan jaaral fii. Man maay jaarale nit ci yoon, mais man kenn du ma jaarale ci yoon. Parce que xam naa bu baax li may def.
Dëgg. Dëgg la.
Si liggéey laa nekk moomoo. Defuma lu bon, defuma lu ñaaw. Ci liggéey rek laa nekk. Man xam naa ne ci li ma lekk bonul. Yow boo ko bonalee wala nga may xool bët bu bon, loolu yow la. Yow la concerné. Ba pare nit ñi yow yaa ma gën a xam ni ñu baaxoo, wax lañ man. Wax rek lañu baaxoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba pare bugguñu gis kuy dem. Noo def ñu jéem a gor say tànk. Kuy dem bugguñu ko. Yow yaay am fulla, yow yaay am fayda, yow yaay xam li tax nga concentré wu ci li nga nekk, yow yaay tax li la xam li la tax a jug.
Yaa koy xam.
Waaw, li la tax a jug yow yaa koy xam. Di nga gis lu ne nag, yoon bi am na lépp. Lu nekk lañ lay feeñoo, lu nekk lañ lay proposer, mais yow yaay xam li nga bëgg.
Dëgg la.
Am na ñoo xam dañuy jóg pour kàmbal la, pour yàqal la. Loolu yépp da ngay xam ni ngay doxee, xam ni nga koy dundee, di liggéey li ngay liggéey, di sellal aussi li ngay liggéey, di ko teg ci yoon.
Dëgg la.
Parce que lépp looy def bëgg mu barkeel, danga koy teg ci yoon. Ba pare danga ciy xool sa diggante ak sa borom.
Dëgg la.
Mais bul xool rek xaalis bi, déedéet. Nit booy jaay da nga war a jaay lu baax.
Dëgg la. Da nga war a jaay lu baax.
Boo dee jaay moomoo da nga war a jaay lu baax. Képp ku la jox xaalisam nga xam ni kii dafa liggéey xaalisam, xamoo nan la amee xaalisam, ñaq xaalisam, bul ñëw di ko nax. Naxoo ko de, sa bopp ngay nax.
Dëgg la.
Ay teg xel yi dafay war a jeex.
Dafay war a jeex.
Waaw, teg xel jaay lu bon dafay war a jeex.
Masala. Waaw. Ci loolu laa bëgg a ñëw.
Nit ñi dañoo war di jaay lu baax.
Di jaay lu baax.
Waaw,
Ci loolu laa bëgg a ñëw parce que boo damay faral di dégg say live ngay taf ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Cissé, te Cheikh Ahmed Cissé wax dëgg fa Yàlla Sénégal yëpp xamee nañ ko ànd la buri ba ci partout à travers le monde, mais damay dégg naan non Cheikh Ahmed Cissé li muy def nangam ak nangam, c'est que c'est-à-dire luy sa problème ak Cheikh Ahmed Cissé?
maanaam Cheikh Ahmed Cissé amuñu benn problème. Dama yàgg a wax ne li muy jaay baaxul. Waaw, parce que dama ci am preuve.
Cheikh Ahmed Cissé.
Mais du jaaykat, du Cheikh Ahmed Cissé kese laa yor preuve. Man jaaykat laa moomoo, ñoo bokk ci lu ñuy yëngu. Man dama yor ay preuve, seen ay preuve ñoom ñëpp, parce que dañuy jaay client, liñ ko jaay baaxul, client bi ñëw envoyé ma ko ni ma diw moo ma jaay, li ma jaay baaxul.
Waaw. Mais Cheikh Ahmed Cissé.
Foofu laa teg ne Cheikh Ahmed Cissé li muy jaay baaxul. Xam nga foofu laa ko teg, parce que moom dafay jaay ay nit ñoo xamante ne ni ñi ngi Amérique, ñooñu wëlbatiku ñëw si man, ma leen di jaay en gros, ñuy jaayaat. Te commencement bi tëbu ma tëb jaay leen en gros de, dañoo jënd essayé ba pare mu dox, ñuy jënd di jaayaat. Loolu moo tax ma ni Ahmed Cissé, moo tax su may live ma naan leen États-Unis maa ngi koy dëbb, ma naan leen maa ngi dëbb diaspora bi, mais rawatina États-Unis. Ma naan kon Ahmed Cissé su ma la fekkee États-Unis ak sa andalaa bur yooyu nga bàyyi, nga xam ni mënoo man maa man. Ma ni ko nag bu fekkoon mun nga, waa États-Unis duñ daw di ñëw si man, ma leen di jaay ba pare doyatul ñuy jënd en gros.
Mais Cheikh Ahmed Cissé daa mel moom mi ngi jaay de, parce que Cheikh Ahmed Cissé moom Sénégal yëpp xamee nañ ko ànd laa bëri Europe partout à travers le monde.
Mais da doon dóor, dóor yi feeñ na.
Est-ce que du doon dóor?
Mais da doon dóor. Ahmed Cissé li mu doon jaay baaxul. Nan nga mën a jaayee àndalaa buri nga ni produit bi ngay jaay dafa baax te feeñul ci yow? Nee naa la kuy xalam da cee jaayu barke ba yaay borom.
Ah, daa war a feeñ ci moom.
Boo dee jaay produit anaconda dangaa war a yor anaconda bu gudd bu rëy, mais doo yor cucu.
Ah déedéet déedéet, c'est ça nag bon, c'est ça, loolu bëgguma koo dégg. C'est ça, kan moo yor ci ça?
Mais gisoo vidéo bi?
Ma wan la ko.
Déedéet, da ngaa yor vidéo Ahmed Cissé.
Yor naa vidéo bi.
Li ma def Ahmed Cissé da nga ko yor.
Maanaam vidéo Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Yor naa vidéo bi, tas na ci àdduna bi, yaa ma ko gën a gis. Moomoo bàyyi sa caaxaan yi, génnal ci li nga ne.
Ah déet, man kay gisuma dara.
Mais kañ nga nekk ragal? Kañ nga nekk ragal? Gisoo ko, bu dee gisoo ko ma wan la ko, maa ngi ak moom.
Li ma def Cheikh Ahmed Cissé.
Cucu la yor, cucu. Mais nan ngay jaayee àndalaa buri, nga ni àndalaa buri yi nga yor baaxul, ngay wëlbati ku yore cucu nag baax na. Nga ni baax na ba pare yore cucu. Xanaa kay balaa ngaa ngandalal kenn nga ngandal sa bopp ba pare, di jël sa bopp, guddalal sa bopp ba pare. Nee naa la gudd gi ak rëy gi ak dijj gi sama loxo la ne. Nee naa la nga ngëb ngëbaat mu des, siddit yi génn mu ñuul kukk. Man mii maa koy def.
Yow Sasa, yow mi Ah.
Li ma man. Man kese maa ko man. Li may def.
Waaw.
Man kese maa ko man. Keneen mënu ko.
Ah.
Waaw, li ma ñime tamit man kese maa ko ñime, keneen ñimewu ko. Man maa lay jaay.
Waaw.
Ni la ñëwal, maa bitig baa ngi Nord Foire, ñëwal ba Nord Foire ñu jàkkaarloo ma jaay la. Ma ne la soo gisul résultat ñëwaatal ba Nord Foire ma delloo la sa xaalis.
Yow yaa koy wax yow.
Man maa koy wax, moo tax man la li ma man.
Waaw.
Man kese ko man. Waaye li ma ñime tamit man kese maa ko ñime, man kese maa ko sañ.
Ah, yow kese yaa ko sañ.
Waaw.
Ba ci wax gi moom yow kese yaa sañ wax moom.
Parce que xale yi amuñu fit.
Waaw.
Xale yi dañ lay jaay, da ngay dem seen place doo leen gis. Xale yi dañ lay jaay, doo leen jot téléphone. Pourtant man damay wuy téléphone, am naa ay assistante, mais man damay wuyu moom mooy yow da ngay xam nga ni man damay wuy téléphone. Da ngay toog may wuy téléphone.
Dëgg la.
Li may wax nii tamit teg nga sa bët, tegati si bët, dama lay jaay ni la ñëwal ba fi ma nekk. Tabaski bi am na ay moodu moodu yu bari yu ñëwoon tabaski si, ñëpp ñëw nañ sama kër ah. Ñëpp dañoo ñëw ba sama kër, ay kaawmaan yu bari yoo xam ne dañoo ñëw ba sama kër, ma jaay leen.
Nga jaay leen.
Ma jaay leen.
Mais c'est est-ce que nit di jékki-jékki rek photo awraam, Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu yi, mais photo awraam yónnee la ko nii la nii la.
Damay jekki-jekki nit photo awraam ni ma xoolal ni nga ko def, yaa man sa saa.
Ah.
Barki Seydina Muhammad.
Kon yow gis nga bu ne.
Damay gis façon awra bu ne, waaye man ku ma envoyé sa awra ma bloqué la. Nee naa leen.
Waaw.
Ni muy toll.
Waaw.
Ah, man yitteelu ma.
Yow la concerné.
Yow la concerné.
Ak fa nga jëm moom.
Man Ngandalal rek laa man, su ma la ngandalalee ba mu ngand gérer ko, mais bul ma ko envoyé. Man kay Sasa di jël nga ko, allo Sasa di jël nga ko, man la di jël naa ko. Nga ni ma waaw, man la waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Man loolu laa lay wax.
Ah.
Am na koo xam damaa woo ni ma Sasa waxoon nga ma di nga ko dijjal, dijjal nga ko nag. Ma ni ko ah, dijjal naa ko. Mu ni ma dijjal nga ko. Ma ni ko gudd na. Mu ni ma gudd na.
La ma bëggoon am naa ko.
Ma ni ko, mu daal ni ma dafa ñuul. Ma ni ko dafa ñuul. Mu ni ma waaw. Ma ni ko ah, wax dëgg Yàlla nag waxante wu ma woon ak yow bu xees. Ma ni ko man xam nga lan laa waxante woon ak yow.
Waaw.
Mu ni ma ni ko dina dijj. Am naa benn client boo xam ne affaire bi dafa dëngoon, mu ñëw ni ma ndax mën nga koo jubbanti.
Ah.
Ma ni ko dama koy jubbanti lu neex.
Yow da ngay jubbanti.
Damay jubbanti bu dëng bi. Laay lay la laa pommade bi maanaam.
Mais c'est ça Mais c'est ça defal ndànk nag, mais c'est ça yow yëfu jàmbur yu dëng noo ko mën a jubbantee tamit nag ah.
Moo comprendre. Ah, ndeysaan.
Masala te yooyu yëpp ci produit yi la.
Moom moo xamoo gis nga pommade bii.
Waaw.
Mooy pommade bii nii nga xamante ne ni moom mooy nay dëgër bi. Xam nga trois pots yi moom mooy traitement bi, benn bi wadd na sax. Trois pots yi moom mooy traitement bi, jox ma beneen bi. Bii moom mooy nay dëgër. Nee naa la bii produit anaconda la, anaconda kese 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 moo ko tax a jóg. Bii.
Waaw.
Produit anaconda la, anaconda kese moo ko tax a jóg. Nee naa la bii boo ko jëlee, anaconda bu gudd ngay am, anaconda bu rëy ngay am, anaconda bu dijj ngay am. Da ngay ngëpp ngëbaat mu des. Ca kaw sidit yi génn.
Da ngay
Mu ñuul kukku, bii moo koy def. Nee naa la bii mënoo ko jël mukk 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 yor anaconda bu daw, déedéet. Bii mënoo ko jël mukk am anaconda bu sew, day dijj far force la. Pommade bi boo ko ci dee frotté, à base de karité la, amul benn effet secondaire. À base de karité la, bio naturel la, amul effet secondaire. Nee naa la amul dara loo xamante ni dafay lor nit. Nee naa la kuy jaay luy lor nit doo affiché wu, te man damay affiché wu di live chaque jour en direct. Ba pare tamit dama la naan ñëwal ba sama place ma jaay la, loolu laa lay wax. Kon xam nga jaay ma lu bon. Kuy jaay lu bon da ngay làqatu. Moo gis naa fi ay jaaykat yoo xam ne kenn xamu leen. Dañuy jël ay xale jigéen defal leen weer 100 000. Di leen fay. Xale jigéen ñi ñoom ñooy génn, ñoom ñooy wax, ñoom ñooy jaay. Man nag damay jaay samay produit, du ma làqatu. Am naa moyen bu ma fayee, mais du ma fay di làqatu parce que li ma yor baax na. Te li ma yor moo ma def international.
Doo làqatu.
Baa xam nga ni produit bi moo ma def international.
Dëgg la.
Nee naa la partout dans le monde lay dem. Ndax lan la? Dafa baax. Ndax lan? Dafa efficace. Ndax lan? Dafa wóor. Nee naa la résultat bi amul xaaral ma dem te ñëw. Nee naa la fi nga taxaw jooni jooni la bii. Bii jooni jooni la. Am naa mouchoir boo xam ne tamit moom laa tuddee daj dëpp show.
Mouchoir boobu tamit lu la jaaxal, maanaam loo gaaw a daanu gaaw a daanu, yow mi nga xam ne mënatoo dara sax, boo ko lëmasee ci anaconda bi, nee naa la daf lay yóbbu samedi ba dimanche.
Dafa lay yomb samedi ba dimanche.
Lundi nga biddanti. Mouchoir bi tamit day def loolu. Paquet bi 15 000 laa koy jaay, waaye numéro bi bu leen ko fàtte di jël numéro bu baax bi 77 la 146 89 08 ak 76 888 12 55.
C'est ça nag naa la ko may.
Nee naa la lu mu gàtt gàtt ma jaay, lu mu xat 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 dinaa jaay.
Nga dugal sa numéro. Waaw, dëgg la de, garaaw, may naa la ko.
May nga ma ko.
May naa la loolu nga def, may naa la nga dugal sa numéro, may naa la ko parce que internet dañ lay bëggee bu baax, wax dëgg fi Yàlla. Te tamit li ngay jaay Sénégalais yi ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy daal jënd.
Mais li may jaay dafa baax. Sénégalais yi ñoom fi ma egsi nii tey, ñoom ñoo ma fi indi.
Dëgg la, mais nag am na ku lay tendance yi gis, dégg naa ñëpp jóg nañ ni yow li ngay jaay baaxul.
Ah moom loolu yow yaa ko wax.
Ah déet, gars yi ñu ngi lay tendance de, xam am na ay jaaykatu produit yoo xamante ne nag wax dëgg fi Yàlla jóg nañ de.
Mais am na jaaykatu produit yoo xam du ma leen tontu parce que man doo nekk Finlande ma lay tontu.
Ala fay laan la.
Finlande la nekk ba pare maire bi ñaaw na. Ci maire bi est-ce que am na jëkkër? Maire bi mu nekkee xale gisuma ko de, waaye maire bi mu nekkee xale nan la meloon? Ndax maire bi daa nekk ma gën a ñaaw.
Ah, maire bi nee na bu ñu la tontu de, ndax yow da nga fi nekk nii rek di wax nangam nangam sekk si bi.
Mais maire bi duma ko may loxo, ci kàmb gi la ne. Finlande la nekk, Finlande duma ko may loxo. Ba pare wàllam wëy na, na dem jël kurus gi ak sijaada bi mu jaamu Yàlla, xam ni xale bii nii moom la fi Yàlla teg. Ba pare xam ni xale bii day doxal, kenn du ko téye. Man xale sax mënumaa téye, waxantuma la ak maire bu lax. Waaw, xale sax mënumaa téye.
Mi ngi noonu.
Nee naa la lu nekk sama kanam dama koy kàjj na le sama yoon damay dem, kenn du ma téye parce que li ma yor baax na,
Li nga yor baax na.
li ma yor baax na, li ma yor wóor na, li ma yor efficace na. Lan lay ragal? Man may liggéey di ko sellal, di ko teg ci yoon. Man dinaa tontu maire yoo xam ne Finlande lañ nekk. Ba pare maire yi baa xam nga dañoo am kuñ fayoon mu leen di waxal. Man xam naa lépp, ci dëkk bi laa dëkk. Barki Seydina Muhammad, bu fekkee dama koy sosal Yàlla bu mu am ci yenente bi dara. Dafa fayoon nit. Xam nga maa ngi la naan dañuy fay publicité.
Waaw.
Dafa fayoon nit, nit ki génn ni moo ko jaay. Ñun xam nañ lépp. Man ci dëkk bi laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, xam naa li fi ne. Li dox ci réew mi yépp xam naa ko.
Xam nga li fi ne.
Man fayuma kenn. Bu fekkee mus naa fay nit ni ko waxal ma, Yàlla na ma safara jël àddiya, Yàlla bu ma am dara ci yonent bi.
Macha Allah, kontaan nañu.
Te dafa fayoon nit.
Te dafa fayam nit.
Dafa fayoon nit 1 million pour mu génn waxal ko ni moo ko jaay.
Est-ce que loolu da nga ci am lu la leer yow?
Musul jaay kooku. Dama cee am lu ma leer nañ ñi barki Cheikhul Khadim.
Est-ce que nekkul ah ñi daa ñëw ba si yoon ni la kooku rek maa fa dalaa fay.
Waaw yow tamit moomoo, yow moomoo, yow xam nga ni man du ma waxantu. Yow xam nga ma bu baax, xam nga ni man du ma caaxaan, du ma wax lu ma wóoru, dama naqari deret. Maire boobu nekk Finlande dafa fayoon nit ku siiw mu génn ni moo ko jaay.
Waaw.
Te man bu fekkee mus naa fay nit ni ko waxal ma, Yàlla bu ma am dara ci Serigne Saliou. Musuma koo def, musuma fay nit ni ko waxal ma. Képp koo leen dégg mu wax samay produit dama ko jaay.
Danga ko jaay.
Waaw, képp koo gis mu commentaire dama ko jaay. Te nee naa la man ay kilifa laay jaay. Am na ñoo xam dama leen di jaay te duñu wax.
Te duñu wax.
Am na ñoo xam dama leen di jaay ñu ni pot toog parce que ay kilifa laay jaay. Man kilifa yi ci réew mi yépp xam nañ ma, xam nañ maay kan te ñu ma respecté lañ.
Xam nañ la. Macha Allah.
Waaw, ndax moomoo xale bu setee, bu loxoom setee day mën a bokk ak ay mag ndab.
Ayca, kontaan nañu Sasa, lan ngay daal di tàggatoo? Waaw. Waaw.
Te man ay mag laa bokkal ndab parce que sama loxo dafa set wecc, amul taas.
Dëgg la. Amul tas.
Non non.
Macha Allah. Ayca, kontaan nañu, lan ngay daal di tàggatoo Sasa?
Ah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye moomoo duma fàtte sama yaay. Nee naa la Touré Mandi moo di lépp yow la. Dama lay ñaanal gudd fan laa lay ñaanal, di la ñaanal wér. Nee naa la di la ñaanal lépp yaa booy nga fekkee lépp ba ma teral la. Loolu kese laa bëgg ci sama àdduna. Su ma Yàlla mayee gudd fan may ma wér, Yàlla na ma may lu may terale sama ndey ci kese.
Kese.
Soxlawu ma leneen.
Soxla woo leneen.
Gudd fan ak wér may man di bégal sama yaay fu ma toll, soxlawu ma leneen. May wax samay client, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci yéen.
Soxla woo leneen.
Damay gis message yi, damay gis ñaan yi, lépp maa ngi koy gis. Ñëpp ñi may bëggee, ku ci nekk rek fekk naa la ba fi nga toog, jox la loxo ni la jàpp. Ñi may woo duñ ma mën a jot tamit, maa ngi jéggal lool. Noonu du sama coobare. Su ma sañoon ku ma woo danga may jot, su ma sañoon ku ma message ma liir ko, mais liggéey bi moo toll foofu. Ma leen di wax ni leen bu leen focus ci ab message yi, ndax message yi dafay saturé, duñ leen mën tontu. Mais boo leen wootee dinañ leen taxaw ba lépp li ngeen bëgg ñu defal leen ko. Mais bu leen concentré wu rek toog rek ci message yi di ma xaar, parce que sama liggéey léegi macha allah Te fi mu egg lépp yéen la. Yéen a ma bëgg, yéen a bëgg li may def, yéen ay bëgg samay produit. Kon dee leen woote appel. Waaw.
Kon dina war appel.
Message boobu rek laay lancé, dee leen woote appel ci numéro commercial yi. Boo tàppee Sacha Saliou da ngay gis sama page, nga def Serifa International da ngay gis sama page, nga def Sacha bu Serigne Saliou da ngay gis sama page. Maa ngi Facebook, maa ngi Instagram, maa ngi fépp. Mais woote leen appel, amuñu temps pour lire message.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Aja jërëjëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje beneen incha Allah.
Yow tamit maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, waaw.
Di la sant.
Ndeysaan.
Di la gërëm, nit ku baax nga.
Yow ñoo far.
Yàlla na nga dem ba am sa ay télé bopp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci barki Cheikhul Khadim.
Amiin yaa Amiin.
Nit ku baax nga. Ku rafet xol nga. Bi ma la xamee yàggul, mais nit ku baax nga.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin.
Te su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow.
Wallaay amiin, sama xarit bi, yow ñoo far. Kontaan naa, jërëjëf, merci beaucoup.